Linguère, ba nelaw nga bég.
Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñoom ñëpp a sëngeem ndax bisub dem bii.
Buur de, dem bi mu faatoo ba nëgë ni xamuñu si moom dara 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 dara.
Nga ni ma lan?
Wallaahi.
Ndax max bu songee gattax bala muy bàyyi bant ba fënax, te bëgg naa nga sedda ni gaynde bu dëgmalee kéwél tërëf du ko tax a ñàkk. Xamoon naa ndaayeen faa mu met, ndax képp yoonu diis mënta ànd ak dox bu neex.
Ma dénk la ñaar: ku la fekk ci ñaay ngay tambambal, mu teg la ci yoon ba nga egg, bu ne laa toogal, war ngaa mën a toog. Beneen bi mooy borom tànk bu damm, jéego bu mu jéego da koo jéem.
May sa Fatima, xel xalaatul dellu dëkk ba. Dee wute ko moo ko gën, ndax gàcce la.
Ndax saa baay xamal na ni ma képp koo xamal rek xamal na la. Saa ndey, bëgg naa nga wax ma lan la ma sama baay xamal.
Sutura.
Naam, may sa Fatima.
Képp kuy daw di gers ci ginnaawam, kooku ñemewul fa mu jëm. Te gaynde saa bu bojjee ay sellam, mënta waane lépp lu ko rom mu caytu yàppam. Sutura.
Naam, may sa Fatima.
Man may sa Fatima, siñeel laa ci biiri gaynde, ndax lu ñu saññ ak i dëggam ku ni ko ŋaj ji di ngeen yecc.
Jàppal ne 3 fan moo la fi desee.
Sangoguma TV, la chaîne qui vous ressemble et vous rassemble.